Yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Taax mi daanu démb ca Tëngéej moom la yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëy yëkkati ci seen xëtu njëkk. Bokk ci ñoom L'Observateur mi ko tuddee musiba mbaba kumba. Ubbil yéenekaay bi ci cité Cyprès ga ci commune bu Rufisque Ouest, ca boori sortie neuf bu autoroute à péage bi, fa la jëye ji xewe ba juróomi nit ñàkk ci seen bakkan, muy benn waay bu ñu naan Duudu Ñokke, di keneen ku ñu naan Alioune Sow tolloon ci 21 at, Xaasimu Jóob amoon 38 at, Ibrahima Cissé amoon 45 at ak ku ñu naan Abdoulaye Wade tolloon ci 29 at. Ñoom ñëpp, L'Observateur ne nañu ca bâtiment ba daano ca lañu faatu. Am na it ñu bari ñu ci jëlee gaañu-gaañu. Soleil national di ñu ko dëggalal ci xëtamu njëkk. Li mu bind mooy am na ab immeuble bu màbbu ca Cyprès Zac Mbao ba juróomi doomi aadama ñàkk ci seen bakkan. Le Quotidien gis ci ay ruine ak i larme, maanaam bâtiment bu nërmeelu ba jur bakkan yu tëdd, jurit ay ronxañ yu bari. Juróomi nit ñoo ca faatu, yeneen juróom-ñetti nit jële ci ay gaañu-gaañu. Bâtiment boobee daanu démb ci Rufisque, ña ca loru, Tribune nee nañu toll nañu ci 13 doomi aadama, 13 victimes. Libération nañu ciy xibaar, ñoo ngi wax ñaari nit yoo xam ne dañoo coincé ci biir bâtiment boobee daanu. Source nañu àllarba ju ñuul kukk la ñu dund démb ci réew mi, ndax bu weesoo juróomi nit yooyee ñàkk seen bakkan ci bâtiment bi daanu démb ci Tëngéej, am na yeneen ñaari nit yu faatu démb it ci àllarba ji ci accident ci Sédhiou, ne benn camion bu ndaw moo fa mbëkkante ak benn moto bu yeboon ñaari nit ba ñaar ñi faatu fi saasi saasi tembe. Le Quotidien mi ngi ñuy xibaar ne am na ay nit yu ñu jàpp ca Touba. Li ñu leen di tuumaal mooy ñoo demoon daggate ji tiwo yu ONAS di Office national assainissement def ca dëkk ba ngir mën a évacuer ndoxum taw mi. Ñooñee ñu teg loxo, Soleil national mi ngi ñuy wax nañu ay jigéen lañu, toll nañu ci ñetti jigéen. Gendarme yu section recherche ñoo leen jàpp. Li leen rey ba ñu dee mooy caméra surveillance yu fa newoon moo leen feeñal, ca la gendarme yi sukkandiku ba teg leen loxo. Ñi ñu tegoon loxo ca Saly Portudal ga ci Mbuur ci trafiqué ay faux billets, muy ñaari agent yu GIGN ak benn civil buñ ci àndaloon. L'Observateur nee nañu mandat dépôt nañu leen, ñoo nga ca kaso bu Mbuur toog fa di xaar seenub àtte. Libération xëy ñu baaxe ay révélation ci mbir mi. Ndekkete seen complice bi la gendarme yu brigade de recherche bu Saly njëkk a jàpp. Ñoo ngi ko jàppee ci buntu hôtel teeru Saly. Moom waa ji moo yóbbu gendarme yi ba ci fa ñuy defaree faux billets yi. Ba ñu yeggee fa la ñu fekk ñaari agent yu GIGN yi ak seen ay faux billets, mu di ay faux billets dollars yu tolloon ci 2 milliards. Fekk nañu ci ñoom it seeni arme de service ak xaalis bu baax bu tolloon ci 3 millions 700 mille. L'info yéenekaay li mu xëyee tey ji moo di ab taxaw seetlu ci loi bi ñu fi teg te mu jëmoon ci wàññi njëgu luyaas bi. Li mu ci gis moom journal bi, nee nañu wax ji gudd gàtt mooy loi ba dafa lajj. Yéenekaay bi boole ko ki témoignage yu mu nangoo ci ay doomi Sénégal yuy dund ca luyaas, muy Abdoulaye Diouf, ab ingénieur la, Sidi Sow ab tailleur la, ak seen nas ndaw suñu naan Xadi di liggéeye ca LONASE. Ñoom ñëpp ñoo ngi nit li ci xët mu njëkku yéenekaay bi li ñu dund ak seeni bailleur ci njëgu luyaas bi ñu wàññi ak yaakaar ju tas ji ñu amee ci loi bi wàññi njëgu luyaas bi. Mamadou Mbaye di président bu FACIS nee ñu ci journal bi décret bi dafa yàqal bu baax a baax agence immobilière yi, ndax commission bi ñu wàññi ñoom ca la ñu daan dund. Dunduk Ousmane Sonko mi ngi gën di doy waar ndax wér géeramam gu gàll góose. Kenn ci avocat moom Ousmane Sonko di maître Ciré Clédor Ly moo ko xam ne ci xët mu njëkku Libération. Maître Ciré Clédor Ly nee na état de santé bu Ousmane Sonko dafa gën a aggravé wu. Mu ne muy ay avocat di médecin personnel am, amul kenn kook autorisé nañ la ngir nga mën koo gis. Waaye yeew yi demoon démb ci hôpital principal doon seeti Ousmane Sonko ngir yeggee ko la ñu jële ci Serigne Mountakha, ba ñu yeggee hôpital principal may ñu leen ñu gis Ousmane Sonko. Ñu gis ko ñun moom Ousmane Sonko ci xët mu njëkk Source A. Këyit wi koy wan ne bokkatul ci liste électorale yi, mu di notification portant radiation sur le fichier électoral. Source A mi ngi ñuy wax ne ba léegi Ousmane Sonko jotagu ko. Commissaire police ub jëppal bi ñu ko joxoon ngir mu jox ko ko di commissaire El Hadji Ali Sow mënul woon a fekk Ousmane Sonko këram ndax ma nga woon ca kaso ba. Ci la préfet bu Ndakaaru jëlee këyit wi jox ko ki jiite prison bu Sébikotane ngir bés bu Ousmane Sonko jóge pavillon spécial mu jox ko ko. Moom Ousmane Sonko, Source A mi ngi ñuy xamalit ne def na démb ci alxames yi 26 fani grève de faim ak 26 jours grève de faim. Tàndarma yi ñu ne moom la ko Sëriñ Muntaxa yóbbante ba démbit, Source A ne nañu duggul woon ci gémmiñam.
DSL ak seen.